Baabun li ab bunt la fi salaati ci jullee xanil janaa'izi ca tàdd ya, tàdd ya mooy néew ya rek, wa duxaay ak ñaan lil mayiti ñeel ab néew. Day bëgg a dugg nag ci maanaam nu ñuy jullee ab néew ak nañ koy ñaanale, yooyu lay bëgg a wax. Ñu fàttali rek ne la jullee néew gi ci boppam fardu kifaaya la, te bu fekkee ne yaa koy jiite it da ngay teewlu ne lii may def fardu kifaaya la.
Waaye itam day araam ci waxtu woo xam ne naafila araamoon na ca, nekk bu jant bi tàmbalee fenk te fenk wut lépp jeex, lépp génnagul maanaam, wala mu tàmbalee so te lépp soxagut, yooyu jamono day araam ku julleeg néew, boo ko defee des na ko baamu. Bu fekkee jot ñu ko suul, ku jullee ci waxtu ñu baamu ko. Waxtu woo xam ne siwoon nañ ca naafila it, mel ne gannaaw takkusaan, saa yoo xam ne takkusaan suuf jot na.
Ba tey gannaaw boo jullee suba itam ba nga xamee ni muxtaar mu suba jeex na, nga xam ne bu ñu dee ñëw boo ko xoolee xàmmee ne kay day diw la, nekk muurul kanamam. Ba tey yooyu jamono daañu sib yooyu jamono ku ci jullee ab néew. Waaye nag waxtu araam gi ñu la wax ak waxtu sib yépp kat day fekk rek ragaluñ ca soppiku, waaye buñ ca ragalee soppiku mu amatul wenn waxtu wuñ ciy nekk, waxtu yépp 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 lañ koy daal def, daal koy jullee jébbal ko boroomam.
Dana wax nag na ñuy ñaanal néew bi. Xanaa rek ñu leeral ne ki war a ki gën a am yow ci jullee néew mooy ka néew bi dénkaane woon na ma di jullee, ka wax na ma jullee daal bu fekkee lu woon daa am ku bañ mu jullee ko tax na ma kii di jullee, ndax xëy na mën naa mu gis ne diwoo ko war a jullee ci ay mbokkam te kooku neexu ko tax mu dénkaane ko na ma di jullee. Bu loolu taxee moom lu tee mbokkam moom jullee ko, waaye ndegam xam ne ne tax mu dénkaan di jullee mu am yaakaar ca moom ku mu baax tax kooku wax ne jullee rek kooku moo gën a jullee ko, kenn war dox diggante ak moom. Mu dee diggante yi des dañ tegtale ay mbokkam ñi ko war a jullee, bu kii jàllee kee topp ci kee topp ci te ci des daañu ko wax incha allah. Wa takbiiru kabar xalal janaasati ci tàdd ga arbaxu takbiraati ñeenti kabar la. Yaa fa dana yëkkati yaday yaari loxoom fi ulaahunna ci ba jëkk ci ñoom. Wa in rafaxa ndee yëkkati na fi kulli takbiratin ci bépp kabar fala baasa kon déet waay. Maanaam dañoo wax ne julleeg néew ay farataam mooy jëmmi yéene ji ak taxawaay ba ak ñaan nga ak
Ak kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy kàbbar ci biir, muy ñeenti kàbbar, ak asalaamaaleykum yi. Kon juróom yooyu mooy faratay julleeg néew.
Waaw, léegi nag kàbbar yi moom ñeent lay doon. Kàbbar ba nga njëkk a wax nga xam ne mooy bu armal bi lañu sopp rek nga yëkkati say loxo. Mboolem kàbbar yi ci des dañoo taamu rek nga wax allahu akbar kese ci sa làmmiñ te bañ yëkkati say loxo. Loolu mu ne ne wa in rafa'a fi kulli takbir fala baasa, da ko waxee noonu rek waaye taxul ñu taamu ko. Benn ñu sib ko mbaa boog moo wuteeg la gën a waaye wax gi rek allahu akbar ci làmmiñ te bañ yëkkati loxo yi, loolu lañ taamu ci boo xasee weesu kàbbar bu njëkk bi. Xanaa rek ñu fàttalee ne su fekkee ne ki doon jullee ñeenti kàbbar ba ca fàtte benn te gaaw koo fàttaliku, kon da koy daal di def fi saasa, waaye bu fekkee yeex na ko fàttaliku rek jullee ñoo ko yàqu na, faaw dañ koy julleewaat. Donte suuloon nañ koy sooy bañ julleewaat ko ci bàmmeel ba, dañuy fàtte woon ci kàbbar te xas na yàgg. Bu fekkee nag maam ilimaan daa fàtte ab kàbbar waaye maamoom moom fàttewu ko, maamoom moom fexe na boo wax allahu akbar bi, maamoom moom jullee wér na, waaye ilimaan moom julleem ko du wér. Loolu ba tey aajo nañu xam ko. Wa insha ndem soob na ko daxaa mu ñaan baxdal arbaxi ci gannaaw ñeenteelu kabar. Su waxoon baxdal raabixati lay gën a wóor. Su ma yusalli mu topp mu door a sëlmal. Wa insha ndem soob na ko it sallama mu sëlmal baxdal raabixati ci gannaaw kabaru ñeenteel ba makaanahu ci palaasam ba. Moom place dañ ko wax rek makaanahu ci barabam bu waaye mooy fa saasa saasa. Dafa wax ne bu kabaree ba àgg ci ba ñeenteel ba nga xam ne boobaa ci mujj, su ko neexee bu ne allahu akbar rek daal ne asalaamaaleykum, taw fa ñaanaat ci diggante bi. Waaye bu ko neexee itam bu ne allahu akbar mooy bu ñeenteel bi mu teg ci ñaan, ñaan googu daañu ko wax bu fekkee nar na ko daañu ko wax genn ci kanam, muy wax mu baax, waaye am na ko koy wax ci kanam koo xam ne bu kàbbare kàbbaru ñeenteel mën naa wax booba door a sëlmal. Xanaa itam ñu fàttalee ne bu doon julleeb néew defe ne jigéen la ndekete moom góor la, mbaa mu defe ne góor la ndekete jigéen la, yépp du ci wàññi dara. Maanaam defe ne loola te fekk du loola ci wàllu góor jigéen moom du ci wàññi dara, ndegam jullee na jëmm ji fa nekkoon rek baax na. Waaw, maanaam nag la ci aay nag mooy mu doon ñaari néew mbaa mu ëpp ko ñu Te moom mu jàpp ne jullee kenn dong, dafa jàpp ne kenn la ba jullee kenn dong te fekk na mat na ñaar mbaa ñëpp ko. Su boobaa dañu boole ñëpp julleewaat leen. Waaw, lu ne daa xamal diw la jàpp ne jullee ràññal ko ba noppi jullee ko ca mbooloo ma, kon diw moom da nga ràññal na ko jullee ko moom doy na, waaye bu loolu ñëpp la ñu maase julleewaat leen. Safaan bi nag moom dana baax, maanaam bu fekkoon ne dafa jullee mbooloom néew ndeketee kenn dong la, moom daa defee ne mbooloo la ba yéene jullee mbooloo, gannaaw bi ndeketee kenn rek la, kooku moom dana baax, dara lu ci nekk. Lu lees léegi boo ko jaawale moom mooy dafa jullee kenn dong ndeketee mbooloo la mbaa ñaar la woon, kooku moom faaw dañuy baamu jullewaat ñëpp.
Wa yaqifu dana taxaw al imaamu ilimaan bi fi rajuli ci góor hinda wasatihi fa diggam ba, wa fi mar'ati bu dee ci jigéen hinda mankibayha fa yaari mbaggam. Loolu sopp la, maanaam boo dee jullee góor dañ ñu taamu nga taxaw fa tolloog ndigg la, bu dee jigéen nag moom ñu taamu nga taxaw fa tolloog mbagg ya. Wa salaamu sëlmal ba mina salaati ci jullee alal janaa'isi ci tàdd ya taslimatun ab sëlmal la waahidatun bu benn xafiyatun bi aji woyof lil imaami ñeel ilimaan wal maamoom ak maamoom. Dafa wax ne nag asalaamaaleykum boobu ñuy sëlmal ci jullee néew farata la, xaw ma ñëwaale woon naa comme nit, waaye xamal ne wax gi asalaamaaleykum farata la ci jullee néew. Bu ko defee dañoo sopp nañu wax ko ci suuf, ilimaan da koy wax ndànk rek bi sës yi moom dégg ko, su ko defee maamoom yi moom ku ne da koy wax ci suuf rek, bu dee ki doon jot li sax jarul muy jot li boobu ci mujj moom su mbooloo wëlbati ko rek ku ne yàlla xam ne sëlmal nañ te aajo mu di ko taw moom ko wax ci kaw. Wa fi salaat nekk na ci jullee xalal mayit ci néew ba xiiraatun ab dog minal ajri ci yool, wa xiiraatun akub dog fi xuduuri dafnihi ci teewe suulam nga. Wa dalika te loolee fi tamsiili ci misaal ba mislu jabali uhudin kem doju Uhud la tawaaban ci yool. Maanaam dafa wax ne nag fekkee jullee néew ba ku ko def da nga am tuyaaba ju rëy rëy, fekkee rob ga it noonu ku ko def da nga am tuyaaba ju rëy, ku boole fekkee yaar yëpp da nga am yaari tuyaaba yooyu la. Tuyaaba jooju réyaay bi kiimaan la, ndax dañoo wax ne ci misaal mi ngi tolloon ni ki addis ba waxee mi ngi tolloon teeg doju Uhud ci tuyaaba. Am na ñu ne bu fekkoon ne kon doju Uhud day wurus nga saraxe ko tuyaaba ji ngay am da nga am lu toll noonu. Am na ñu ne tuyaaba ji ngay am boo ko doon peese day diise ne doju Uhud, te doju Uhud moom ab montagne lay doon, montagne lay doon, doj yooyu nekk ay montagne lay doon. Waaw, nga xam ne kon boo fekkee fekki nga jullee ga ànd ca bañ rof ko boole ci nga, kon ñaari tuyaaba yi ngay am benn bu na toll noonu, na toll ne doju Uhud yaar yëpp ngay am. Boo fekkee jullee képp wàññi ko nag benn tuyaaba boobu ngay am. Lu néew li mu woon tam du tee na limu néew toll su ku ne nga am tuyaabaam, du la fay rek tuyaaba kenn, na lim rek néew toll rek noonu la fay tuyaaba. Wa yuqaal def na wax fi duxaay ci ñaan xalal mayiti ci néew xayru shay'in lu dul dara mahduudin lu dul limité. Maanaam nag ñaanal néew bi farata la, bokk na ci farata jullee néew nga ñaanal ko. Ñaan waaye ñaan googu sakkaluñ ko ne ñaan sàngam rek moo doy, déedéet, ñaan goo sàkkal sa bopp sax baax na. Waaw, ñaan goo doyloo rek itam baax na. Mais wa zaalika loolee kulluhu lépp waasi'un aji dagan la, loo ñaan rek baax na. Am na rek genn goo xam ne moom lañ gën a miin ñu ne Maalik moo ko rafetlu, bokkut ak borom téere bi wax te def nañ ko ci saraa bi, ba itam def naa ñu ko gis ci yenn téere mbaa ñu gis ñu bind ko ci kayit noonu rek, mooy allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bi. Allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsaanihi wa in kaana musii'an fatajawaz an sayyi'aatihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Loolu daal wax na ne Maalik moom rafetlu woon na ko ci taalif boobu mu taalif ci Muwatta. Waaye moom ni la ko waxee rek ñu la ñaan rek mu doy, ba yemoon ci allahumma axfir lahu warhamhu bu dee góor, wala allahumma axfir laha warhamha noonu bu dee jigéen, noo ko waxee rek, bu dee ñaar moom mbooloo loolu tam mu doy. Wa min mustahsani ma bokk na ci lu rafetlu la nga xam ne bokk na ci lu rafetlu la nga xam ne ci la waxee ne ko fi zalika ci loolee ay yukabbira mu kabbar su yaqul topp mu wax lii. Moom mu taalif nag moom di lay indil ñaanal boppam ngoo xam ne nee na rafetlu nañ ko te bëgg nañ boo kabaree wax ko. Kon boo kabaree lii nga njëkk a wax mooy alhamdu xeeti cant yëpp lillahi aji sax la ñeel Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne amaata rey na ko ko soob wa ahyaa te mu desal mu dund ka ko soob te mu desal ka ko ne ka ko soob mu dundandi. Walhamdu xeeti cant yëpp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne yuhyi dana dekkal almawta way faatu yi.
Dañu tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne ko soob kii mu jëlee ko fi, kii mu bàyyee ndi ko fi, te it ñëpp la fi jëlee te ñëpp lay dekkal. Lahu ñeel na ko alxazamatu màgg ga, wal kibriyaawu ak réy ga, nga wax réy ga rek waaye moom màggee benn lañ, wal mulku ak nguur ga, wal qudratu ak kàttan ga, wal sanaaw ak yëkkatiku ga. Waxu moom Yàlla qadiru muy aji àttan ala kulli shay'in ci mépp mbir. Allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga ala Muhammad ci Muhammad wa ala Ali Muhammad ak ñooy Muhammad, kama sallayta ni nga terale woon, wa rahimta ak ni nga yërëme woon, wa barakta ak ni nga barkeele woon ala Ibrahima ci Ibrahim wa ala Ali Ibrahim ak ñooy Ibrahim fil aalamiina ci mbindeef yi. Innaka naka yow hamidun ku ñu sant nga, majidun aji tedd nga. Xam nga loolu moom mooy sant Yàlla julli ci yonante bi. Loolu nag dafa am ñu koy jàppee faatiha julli ak néew, nga xam ne ñaan goo mën di ñaan rek bu sañoon nga wax li njëkk sant Yàlla julli ci yonante bi, door wax na ñaan googa. Ko defee nga doo cee teg nag bu dee ci moom mi taalif ne allahumma yow buur bi innahu naka moom mi abduka sa jaam bu góor la, wabnu abdika tey doomi sa jaam bu góor, wabnu amatika tey doomi sa jébéer, sa jébéer mooy sa doomi jaam bu jigéen. Suñu borom daal kii seq ko kenn sa jaam la boo xam ne sa ñaari jaam rek ko jur, ndey mag baayam yépp say jaam lañu, moom mi mooy sab jaam. Anta yow xalaqtahu bindoon nga ko, wa razaqtahu te nga wërsëgaloon ko, wa anta yow amattahu rey nga ko tey jii, wa anta te yow tuhyihi danga ko dekkal, wa anta te yow a'lamu yaa gën a xam bi sirrihi ci lu nëbboom, wa alaaniyatihi ak ci lu feeñam. Yow kat yaa ko sàkkoon di ko dundal di ko wërsëgal moom soob la tey jii nga jëlee ko fi, te it yaa koy dekkal, yaa xam nag biiram ak biteem. Ji naa ko dikkal nanu la sufaha mbir mu ñu loo tinu la ñeel ko, fa shafih naa yàlla na nga nangu sunum tinu fii ci moom. Ñoo ñëw rek di la ñaan nga tin ko, kon nag yàlla na nga nangu lan lay ñaan te tin ko. Allahumma yow buur bi innaa naka nun nastajiru danañu sàkku ak musal la ñeel ko bi xabli jiwaarika ci sa buumu kolere. Innaka naka yow du wafaa in boroom matal walare nga, wa zimmatin ak walare. Maanaam wala li nga waxal, wala li nga doyaloon ci sa bopp te mooy koo xam ne faatu nga booloo ma ak dara ma baal la, loolu wala réew wala la ñaan rek, kon wala réew tax nga woo loola ci moom bañ koo jàppe dara ci leneen, ndegam wettaloon na la rek baal ko lu ci des may ko mucc. Allahumma yow buur bi xiihu Yàlla na nga ko fegal min fitnatil xabri ci fitne bàmmeel, wa min hadaabi jahannam ak ci mbugalug jahannam. Allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal la ñeel ko, warhamhu te Yàlla na nga ko yërëm, waafu Yàlla na nga jéggal anhu walis ko, wa aafihi te nga jàmmal ko. Loolu nga firee ko wax fu Yàlla na nga baal, ndax wutale ko ixfir Yàlla na nga jéggal. Wa akrim te Yàlla na nga teral nuzulahu ak berndeelam, wala nga ne abat waaye mooy ak nganaleem rek mooy nuzulahu. Wa wasi' te nga yaatal madxalahu ak tabikaayam. Waxsilhu te nga sang ko bi maa in ci am ndox, wa taljin ak galaas, wa baradin ak taw bu wóor. Wa naqihi te nga setal ko minal xataaya ci ay ñaawteef, kama yu naqaa ni ki dee fi setale ak taw bu malaan ma al abyadu may aji weex mina danasi cib tir. Suñu borom Yàlla na nga ko fegal lépp lu ñu ragal ci bàmmeel, moom mi fegal ko mbugalug sawara googee. Yàlla na nga ko jéggal te yaram ko te baal ko te jàmmal ko. Yàlla na nga ko teral teraanga ji féete kaw. Yàlla na nga yaatal bërëbam muy bàmmeelam bi. Loolu wax ne Yàlla na nga ko sange ndox ak galaas ak taw wóor yëpp, loolu ca teg rek mooy maxnaam yi, mooy loo ca topp moo koy firi, mooy Yàlla na nga ko setal ci ay ñaawteef rek ba set wecc ba mel ne balaa muy weex mu ñu fóot na muy sete ci na nga setal noonu, daa fekk rek ndox ma galaas yooyu di setal rek moo tax ñu wax noonu, waaye njëgal bu set wecc lañ ci jublu. Wa abdilhu Yàlla na nga ko wecceele daaran, wa abdilhu Yàlla na nga ko wetteele daaran kër xayran gu gën min daari fii ci këram, wa ahlan ak ñoñ xayran ñu gën min ahlihi ci ñoñam. Suñu boroom Yàlla na nga ko defal kër gu ko fàtteloo këram nga woon ci àdduna, Yàlla na nga ko defal ay waa kër, Yàlla nga ko defal ñu baax ñu ko wettali, ñoo xam ne tax mu fàtte ay waa kër ñoo ko daa wettali. Wa zawjan ak soxna xayran su gën min zawjihi ci soxnaam. Xam nga ci moom nafalee góor ngay ñaanal, dana wax bu dee jigéen, kon nag na nga ko ñaan Yàlla Yàlla na nga ko may soxna yu gën ay soxnaam. Allahumma yow buur bi in kaana ndem nekkoon na muhsinan di aji rafetal fa sidd kon na nga dolli fi ihsaanihi ci rafetalam nga, wa in kaana ndem nekkoon na musii'an di aji ñaawal fa tajaawaz Yàlla na nga jégal xan walis ko. Bu fekkee ne lam daan feeñal ci gëm ak topp yaa tax xam ne daa nga def lu rafet yow xam nga ko, kon loolu Yàlla na nga ko nangu te yokk ko. Fekkee dafa doon ñaawal it Yàlla na nga ko baal.
Allahumma yow buur bi innahu naka moom mi xat nasala wàcc na gan bi ko ci yow, wa anta te yow xayru manzulin yaay ngën ji ku ñu wàcce gan bi ci moom. Faqirun aji aajo wala illaa rahmatika jëm ci sa yërmande, wa anta te yow xaniyun aji doylu nga an xasaabihi walis ay mbugalam. Su borom de mi ngi nii moom néew bi ñëw di sa gan goo xam ne yërmande ji nga amee sàkku na nga ganalee ko ko. Mbugal gi nga yore nag moom boo ko tegee moom dana metti te yow du la jëriñ dara. Kon nag li nga xam ne boo ko tegee mu metti ko te ñàkkaa teg du la wàññi dara, te Yàlla boo ko teg. Allahumma yow buur bi sabit Yàlla na nga saxal xindal masalati fa laajum malaayika yi mantiqahu aw làmmiñam, wala tabtalihi Yàlla boo ko nattoo fii xabrihi ci bàmmeelam bi maa ci loo xam ne laa taaxata dit kàttan la fa di ko ñeel bii ci loolee. Su borom bu ko malaayika yi di laaj moom mi Yàlla nga ko dëgëral ba mën a tontu, te boo ko teg ci biir bàmmeelam bi dara woo xam ne lu koy tiis la mbaa lu koy jaaxal la. Allahumma yow buur bi laa taxrimna Yàlla boo nu xañ ajrahu ab yoolam, wala tuftinna Yàlla boo nu fitnaal ba'dahu ci gannaaw. Bu suñu borom taxaw buñ ko taxaw ba jébbal la ko, Yàlla nga lu ci bindal tuyaaba te bañ noo xañ tuyaaba jooju. Te gannaaw itam nag bu na nga fexe ba bu dara wax suñu diggante yow, wala taftinna ba'dahu mooy bu ñu soxlaa ci leneen lu may yow Yàlla, ndax soxla woon lu may Yàlla rek mooy fitna ji. Loolu wax naa Yàlla boo na ko teg ci gannaaw. Taqul da nga wax haza lii bi ithri kulli takbiratin ci gannaaw bépp kàbbar. Loolu nag bu fekkee ñaan gi mu andi moom borom téere bi moom ngay jàng, kon boo kàbbaree da ngay wax ñaan gi ba agsi foofu, daal di kàbbaraat beneen, daal di koy waxati ba àgg ci bopp ñeenteel ba nag. Boo waxee allahu akbar mi bopp ñeenteel bi nag moom daa am ñaan goo xam ne ñaanu boppam la, xaw a nuru taaya, moom lay bëgg a wax ne wa taqul da nga wax ba'da raabihati ci gannaaw kàbbaru ñeenteel ba ne allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal li hayyinaa ñeel sunu aji dund, wa mayyitinaa ak sunu aji faatu, wa xaadirinaa ak sunu aji teew, wa xaa'ibinaa ak sunu aji fàddu, wa saxiirinaa ak sunu gone, wa kabirinaa ak sunu mag, wa dakarina ak sunu góor, wa untaana ak sunu jigéen. Sunu borom daal ñun ñëpp na nga nu baal, ki dund ci nun ak ki faatu, ki teew ak ki teewut, ki gone ak ki mag, ki góor ak ki jigéen. Innaka naka yow taalamu da nga xam mutaqallabanaa sunu wëlbatiku, wa matwaana ak sunu sax. Bu dee wëlbatiku ci mbir yi ak bu nu nee tekk yépp yaa ngi koy xam, su lépp yaa ngi koy xam. Wali waalidiina ak ñeel sunu waajur, wala man ak ñeel képp koo xam ne sabaqanaa jiitu woon nanu bil imaani ci gëm, wala muslimiina ak ñeel jullit yu góor yi, wal muslimaati ak jullit yu jigéen yi, wal mu'miniina ak way gëm yu góor yi, wal mu'minaati ak way gëm yu jigéen yi, al ahyaa ña di way dund minhum ci ñoom, wal amwaati ak way faatu ya. Suñu borom daal Yàlla na nga baal ñëpp. Gannaaw buñ jiitalee suñuy waajur, maa ngi lay ñaan képp ku nu jiitu woon te gëm la rek nga baal ko. Rawante nañu ci nekk ay jullit, muy ay góor muy jigéen, waaye way gëm ñi ñëpp rek, ñi dund ñi faatu, ba nga tàmbalee bind ak léegi mboolem ñi la gëm ñëpp rek jéggal leen. Allahumma yow buur bi man képp koo xam ne ahyaytahu dundal nga ko min naa ci nun, fa ahyihi Yàlla na nga ko dundal alal imaani ci gëm. Wa man koo xam ne tawaffaytahu faat nga ko min naa ci nun, fa tawaffahu Yàlla na nga ko faat alal islaami ci lislaam. Suñu borom nun ñii koo ci xam ne bàyyee ni nga ko muy dund, Yàlla na nga ko may mu sax ci gëm la ak topp la, te bés bu dee faatu itam nga may ko mu faatoo ci lislaam, mooy faatoo ci wéetal la ak gëm la ak yaakaar la. Wa asxidna Yàlla na nga nu texeel bi liqaayika ci sag tase, Yàlla na nga nu may nu bokk ci ñi lay gis bu ëllëgee ci àllaaxira, mooy tase gi mooy gis gi Yàlla ci àllaaxira. Wa tayyib naa Yàlla na nga nu teeyal, mooy Yàlla na nga nu laabal lil mawti ñeel dee. Wa tayyib te nga teeyal dee gi, mooy te nga neexal dee gi lanaa ñeel nu. Yàlla na nga nu laabal ci tuub balaa dee dikk, te dee gi ci boppam nga neexalal nu ko, nga xam ne suñu bakkan dafay sedd, mooy suñu xol dafay sedd ci moom dee gi. Wajxal Yàlla na nga def fii ci dee gi raaxatanaa sunu noflaay, wa masarratanaa ak sunu mbég, mooy dee gi defal nu ci noflaay mbégte. Loolu nag moo xaw a nuru taaya, nga xam ne boo waxee allahu akbar nga kàbbaru ñeenteel bi nga xam ne moo ci war a mujj, da ngay wax nag ñaan gi, summa tusallimu topp da nga sëlmal, daal di wax nag asalaamaaleykum. Kon noonu mooy ñaan gi. Bu dee góor nag noonu lañ koy waxee, bu dee jigéen nag moom la bëgg a wax. Wa in kaanat ndem nekk na imraatan di jigéen, xulta nga wax ne allahumma yow buur bi innaha naka jigéen ji amatuka sa jébéer la,
Ne jébéer mooy jaam bu jigéen. Tuma tatamaada topp da nga wéy bi zikriha ci tuddam xalata anis ci njigéenal. Nee na nag ñaan gi moom genn gi, waaye nag arab moom ni muy waxee genn góor ak genn jigéen ak ñaar ak mbooloo daa bokkut. Ñaan gi bu fekkee da ngay ñaanal jigéen da daal di soppiku ci ay béréb yu béréb, te loolu nag bu fekkee kooku jàngul naxwu du ko mënal boppam, xanaa su ko yittewoo ñu defal ko ko, waaye maa ñu ki ñu bindal ko ko mbaa ñu toppal ko ko, waaye du ko mën a daal di jékki-jékki mën a defal boppam. Ndax fa doonoon allahumma innahu, bu dee jigéen innaha lay doon, fa doonoon xabduka, góor mooy xabdu waaye jigéen amatu lay doon, moo tax muy amatuka. Fa doonoon wabnu xabdika day soppiku wa bintu xabdika, wa bintu xabdika, wa bintu amatika, muy wéy rek. Nga xam ne daal dana aajowoo ñu bindal ko bu fekkee fekkutoon mu jàng naxwu. Xëyra an naka ndara naka yow laa taqul doo wax ne wa abdilhaa te yàlla na nga ko wecceele zawjan jëkkër xayran bu gën min zawjihaa ci jëkkëram ja woon, li annahaa ngir naka moom xat takkoon amaana mu nekk zawjan di soxna fil jannati ci àjjana li zawjihaa ñeel jëkkëram ja woon fi dunya ci àdduna. Nee na nag ba ngay ñaan ñaan ngeen weesu dañoo nataloon, dañoo tollale woon ni góor ngay jullee ba àgg ci yàlla yàlla na nga ko may soxna yu gën ay soxnaam, te loolu mën naa nekk ndax xam nga ne góor moom mën naa am soxna yam amoon ci àdduna boole ci yeneen yu bari bari ci àlaxira, waaye jigéen na xam nga ne moom benn jëkkër la mën a am, te bu dee jigéen ci texe xëy na mu taamu jëkkëram jam amoon ci àdduna. Kon nag da ngay tëj rek wa abdilha zawjan xayran min zawjiha, loolu doo ko wax, mooy doo ko ñaanal yàlla may ko jëkkër ju gën jëkkëram ja woon, ngay tëb loolu rek moom, ndax xëy na muy soxna ka doonoon jëkkëram fii ci àdduna mu faral di soxna su kooku ci àjjana. Tax mu ne wa nisaa'ul jannati jigéeni àjjana yi maqsuuraatun ñu ñu ga lañu ala azwaajihinna ci seeni jëkkër, laa yabxiina duñu sàkku bihim ci ñoom badalan genn wecci. Nee na jigéeni àjjana yi seen jëkkër yowoon ci àdduna moom la ñu taamu, duñ bëgg yàlla weccee ko jeneen jëkkër. Wa rajulu te góor moom xat yakkoonu baraana mu nekk lahu di ko ñeel zawjaatun ay soxna, wala amaana mu nekk lahu di ko ñeel zawjaatun ay soxna kasiiratun yu aji bari fi jannati ci àjjana. Wala yakkoonu te nag du mën a nekk lil mar'ati di ñeel jigéen azwaajun ay jëkkër. Góor moom mën nga ko ñaanal ay soxna yu bokkut ak ay soxnaam yi mooy wala yu gën ay soxnaam, ndax xam nga ne mën naa bari soxna moom yor ya waroon ci àdduna ba noppi boole ci jeneen, waaye nee na jigéen moom jenn jëkkër la mën a am. Kon ndegam xëy na dina ci taamu jëm amee woon naka jëkk, kon bul ko ñaanal jëkkër ju gën jooja.
Am na benn yeete bu saraa bi def fii, daa wax ne ida aradta salaata ala aljanaazati walam taalam hal hiya zakarun aw unsa nawayta salaata ala nasamati alxaadirati wa tatamaada bi zikriha ala ta'nisi li anna nasamata tashmalu aldakara wal unsa. Maanaam soo bëggee jullee ab néew boo xam ne xamoo góor la am jigéen, kon da ngay fas yéene jullee mbindeef moomee tëdd rek. Su ko defee nag kon ci ni ngay waxee ci làngu arab da nga koy jigéenal, ndax baatub nasamatu bi mu wax bu dee ci làngu arab dañ koy jigéenal, te nasamatu moom dees na ko wax mu jëm ci góor, dees na ko wax mu jëm ci jigéen, waaye jëmmi baat bi moom ci arab day jigéen moo tax. Kon na ngay waxee sa ñaan mooy wax yi nu jigéenal.
Wala ba asa ayut, dafa wax ayut rek waaye sax sopp la, wees na bañ a aay waaye sopp la. An tujmaxa bu dee fi boole aljanaayi su tàddee fii salaatin ci julli waaxidatin kuy genn. Wa yaliya tey sasoog al imaama ilimaan ba la neexit jàng wali rek ar rijaalu góor ña in kaana ndem am na fiihim ci seen biir nisaawun ay jigéen. Nee na taamu nañ ñu boole néew yi julleendoo leen ndax barkem ñenn ñi wàcc ci ñenn ña. Su boobaa nag ilimaan bu taxawee ñi sës ki sës ñi sës ci moom moo doon góor ñi, bu fekkee day góor ak jigéen da ngay njëkk a rangale góor ñi ba noppi, nga xam ne nga tëral genn góor, tëral geneen góor ci kanamam, tëral geneen ci kanamam bu góor ñi mat, nga door a tëral jigéen ñi ci kanam. Loolu ko xamul day defe ne dangaa jox daraja jigéen ji, dangaa jox jigéen ñi daraja ji ëpp góor ñi, ndax jigéen ñi ñoo nekk ci kanamul kanam. Waaw, maanaam góor ñi ñoo sës ci ilimaan ji, nit bu doon genn góor sax moo sës ci yow ilimaan bi jiite, jigéen ñi ci kanam lay, ci kanam góor gi lay nekk te féete ko xibla. Loolu nag xamul day defe ne kon dangaa jox daraja ji ëpp jigéen ñi, waaye déedéet, noonu lay mel de. Bu dee ay góor yu limu sax góor yi ñëw tëdd ba noppi tegaloo noonu, kii tëdd kenn sës ci moom féete ko penku ba góor ñi mat, jigéen ñi door a tàmbali tëdd noonu nag wuti xibla ci sa kanam.
Wa in kaanu ndem nekk nañu rijaalan di ay góor, joxe la kon defees afdaluhum ka gën ci ñoom mimma ci la nga xam ne yël dana sa soog al imaama ilimaan ba. Wa joxe la te defees min doonihi ci yeesam an nisaaw jigéen ñi. Wa sibyaanu xale ya min wara ay zalika nekk na ci gannaaw loolee ilal xibla te jëm xibla. Dafa wax ne nag maanaam bu fekkee ne te ay góor limu, kon nañuy seet ka nga xam ne jàpp na ne moo ci gën a ëpp daraja, ki bu dee koo xam ne moo ci ëppoon xam-xam mbaa moo ci gën a mokkal alxuraan mbaa moo ci ëppoon jaamu yàlla, yees mel ni moom ci loolu, kooku moom lay njëkk a tëral ilimaan taxaw tolloo moom. Góor ñi ci des nekk ci kanamam, bu góor ñi matee nag nga door a def jigéen ñi. Waaye loolu wax mat naa xoolaat, ndax li mu wax moom mooy ay góor yu mag dafay nekk, ay jigéen yu mag nekk fi, ay xale itam nekk fi. Li mu la wax ni nag moom mooy boo njëkkee tëral góor ñi mag ñi ba noppi ñu rang, rang gi rang li mu jublu wax naa la ko léegi mooy boo tëralee kenn nga tëral keneen ci kanamam rek, keneen ci kanamamaat lépp jëm xibla. Li mu waxee ni kon mooy bu góor ñu mag ñi jàllee danga ci sëslu jigéen ñi, xale yi ñooy nekk ci kanam la kanam féete xibla. Waaye loolu bu ko jàpp, jàppal ne góor ñi buñ tëddee ba noppi kenn tëdd, kenn nekk ci kanamam, kenn nekk ci kanamam, gone yu góor yi ñoo ci topp. Waaw, gone yu góor yi ñoo ci topp. Bu gone yu góor yi tëddee noonu nag ci kanam góor ñi mag ñi ba noppi nag nga door a tëral jigéen ñi bu dee mbooloo mbaa bu dee kenn moom mu nekk ci kanam li kanam. Lépp lu ma la waxoon ne li mel ni jigéen jee jiitu rek te fekk na jiituwut noonu nga bañ cee juum. Wala ba asa ayut ay yuji xaloo bu dee fi def leen safan ñu sàppi waaxidan suy seen, wa yuqarraba te dee fi jegeñal ilal imaam jëm ci ilimaan ba afdaluhum ko gën ci ñoom. Nee mënees na koo sàppe ni ñu sàppee julli. Ni ñu sàppee julli mooy da ngay tëral kenn, tëralaat kenn ne mel ne courant ak moom, maanaam daal tànk kii day jëm ci bopp kii, tànk kii jëm ci bopp kii, te lépp nga tëral leen mu def lu mel ne sàppe rek, xam ne kenn day tëdd nga tëral keneen nag koo xam ne ay tànkam day jëm ci bopp kii nga tëraloon, kee itam noonu ñu tëdd noonu rek. Ñu seet nag ka nga xam ne dafay ne moo ci ëpp daraja ci ni ñu ko waxee woon léegi, mel ne ëpp xam-xam wala ak jaamu yàlla wala alquran, ilimaan taxaw tolloo ko, du tee ñëpp lay jiite maa ñëpp lay ñaanal, loolu ba tey mënees na ko. Moo tax mu teg ci yuqarraba te dee fi jegeñal ilal imaam jëm ci ilimaan ba afdaluhum ko gën ci ñoom. Wa amma dafnul jamaahati ndaal suul mbooloo fii qabrin ci bàmmeel waahid buy benn, fa yu joxaw def na def afdaluhum ko gën ci ñoom mimma ci la nga xam ne yéen dana sa soog alxiblata xibla. Nee na mbooloo mën nañ koo suul ci benn bàmmeel, waaye loolu nag moom bu fekkee mën naa ñàkk taamuwuñ ko, maanaam daal bu fekkee ne suuf si daa xat kenn ku nekk bàmmeelam yombut, wala suuf si daa naqaree gas, wala ñu faatu ñoo bari bari waaye boo xam ne kenn ku ne ñu gasal ko ba xam yombut, loolu daal bu boobaa la ñuy boole mbooloo ci benn bàmmeel, waaye bu dul loolu moom kenn ku nekk bàmmeelam la ñu taamu. Suñu xasee bu koy def nag dañuy seet kañ defe ne moo ci gën, ne ki ka gën a mokkal alxuraan, wala bu dee koy ëpp xam-xam, wala bu dee koy ëpp jaamu yàlla, kooku nekk ci kanam, ñenn ña nekk ca gannaaw mel ni dafa leen a jiitu, noonu ci bàmmeel ba. Waman bu fi na koo xam ne suuleef na ko wala muy sall te julleefut xale yi ci moom wóor ya te suturaaleef ko ba noppi, suturaal mooy suul rek, fa innahu naka kookee yu salla def na jullee xalaa qabrihi ci bàmmeelam. Nee na bu ñu suulee néew te jotuñu ko jullee, kon nee na bu fekkee jàpp nañ ne soppiku na, maanaam génne ko di ko jullee wóorut ndax tàmbali naa soppiku, kon dañuy jullee ci kaw bàmmeel ba rek, waaye bu ñu wóoree ne moom soppiku deful dara dañ ko génne ci bitti, jullee ko ci bitti dal koy suulaat. Wala yu salla deful jullee xalaa man ci koo xam ne xat sulliya jullee foon na ba noppi xale ci moom, koo xam ne xas nañ ko jullee te it mbooloo ko jullee boole ci, gannaaw ba ñu di ko baamuwaat di ko julleewaat taamuwuñ ko, moo xam mbooloo ko julleewaat moo xam kenn ko julleewaat. Su fekkee jullee woon nañ ko waaye kenn rek moo ko jullee woon nag, kon danañ taamu ñu baamuwaat ko te mbooloo jullee ko. Li fekk nga xam ne mbooloo àndugul jullee ko rek kenn rek ko jullee, danañ bëgg ñu baamuwaat ko te it mbooloo jullee ko boole ci. Waaye bu ñu ko xasee jullee te mbooloo ko jullee moom duñ taamuwaat baamu ga, moo xam mbooloo ko jullee moo xam kenn ko jullee. Wa yusalla def na jullee xalaa aksaril jasadi ci lépp ci yaram wi, maanaam ki faatu bu fekkee lépp ci yaram wi feeñ na, ni ki ko defoon ñetti xaaj ñaari xaaj ñi feeñ na, loolu laa ñëwut waaye ñaari xaaj ñi moom gis nañ ko, su boobaa dañuy àtte ci li ëpp rek loolee ci feeñ ci moom ñu sang ko sang ko jullee ko, ndax li ëpp ñu wax ko àtte bi lépp daanaka.
Waxtu la fa wuteef na fi salaati ci jullee xalaa misli yeddi ci kem ab loxo waru ci akub tànk. Jëmm joo xam ne loxo ba rek mbaa tànk ba rek moo ca feeñ, ndax diis na ko jullee wala déet? Nee nañ li gën a wóor mooy diis ko jullee, ndax ndegam ab loxo rek lañ ci gis mbaa tànk, demloo sax mooy dund, ndax nit dana ñàkk ab loxoom mbaa tànkam dagg rek ñu for ko te tey jëmm jaa ngay dund.